Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous enlève le poids de l'inquiétude.
Mbokk taalibe yi, comme ni nga xamante ne nii noonu lañ ko junjee woon rek, ñoo ngi nii toog ak kenn ci biir njaboot gi, muy Serigne Fallou Docteur. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee, ñu amoon yéene taatan ay kàddu ci moom, maanaam wàllu yëg-yëgam ci bés bi, te xam ne sax yëg-yëg bi moom fees na, ndax ci biir waxam sax ñu ngi dégg ne maanaam nekku fi woon, waaye donte bu dul bés bi tax ko ñëw it, maanaam bokk na ci li ko tax a teew, muy jox na bés bi te joo xamante ne nii mënuñu koo nat. Kon sëñ bi, ñu di la wax dalal jàmm tey sàkku tamit ay kàddu ci bés.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale, di ci jiital borom kër gi nga xam ne suñ borom moom la fi teg, muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, di doomi Serigne Mour Madjiguène Mbacke ak njabootam gépp, nga xam ne mooy ab xalifaam fii ñu nekk toll nii, moo ko fi nekkal. Waaw, di ci itteem ak pas-pasam ak dogoom, bis bi doon bis boo xam ne nii da ko ànd ak njaboot gi, di ci fàttaliku waajuram, muy Sëñ Mour Madjiguène Mbacke, di doon ko xam ne boroom cër bu màgg la ci suñ borom, ndax moom day bi mu feeñee jamono dañ ko jox wa dañ ko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci taalibi Serigne Touba yi nga xam ne bañ ko joxee Serigne Touba ba nii nga xam ne nii ni mu génnee àdduna fekk Serigne Touba, ci ndigal rek la mas nekk, ndax waajuram Sëñ Maxtaar ma jigéen dafa doonoon koo xam ne nii dafa bokk ca nitu Yàlla yu mag ya, doonoon koo xam ne ku teel a xam Serigne Touba la, ndax Yàlla mayoon na ko mu doon borom xam-xam bu mag, doon borom baatin, doon nitu Yàlla, nga xam ne sëriñ bi bu Sëñ Matar bu masaa gis Sëñ Tuubaa, da ko daa wax ne ko Sëñ Matar da ko daa wax ne Sëñ Tuubaa, yaakaar yëpp ñu ngi daje ci yow. Xanaa ma ko yow Matar, Sëñ Moodu Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko góor ñëpp danoo waroon di wodd, yow rek yaa war, yaay ka xam ne yaa war a takk tubéy, ndax xam nga ne mbaa xam nga ne xet lu ko mbindeef yëpp ci sa loxo bi la ko suñ borom teg. Sëñ Tuubaa yi daana ko wax ne ko Baay Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su dóoral fu boori wa su dóoral asraar. Baay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dënab góor Yàlla du feeñ, ndax dënab góor Yàlla, góor Yàlla yi kat ci la bàmmeeli sek, ci la secret suñ borom Yàlla, ci la Yàlla làq ay secret. Ndax Sëñ Matar daa doonoon ko dëddu àdduna, waaw, ko woyofoon. Bokk na ci itam bi sëriñ bi waajee tukkeem bii, tubaab bi teel a xam sëriñ bi ak li ko tax a jóg, muy defar jaami Yàlla yëpp bañ mel ni moom. Sëñ Tuubaa lu moo doon itteem, daa bëggoon ñëpp am itte ju mel ne ji mu am, yor melokaan wu mel ne mu yor, bëgg Yàlla, bëgg toll ni gi mu bëgg, bëgg sallallahu alayhi wa sallam, bëgg toll ni gi mu bëgg. Mu tàmbalee tarbiya nit ñi, di leen maraleeg seen boroom, boole ko itam def ci ñoom fonk, xam seen bopp, gëm seen bopp, xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala xàmmewut ku weex ak ku ñuul, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: laa fadla li arabin wala ajamin. Moom da koo teel a dégg, am pas-pas bu toll ne fu ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sës rëkk ci moom, bu gestoo gis ko, bu tàllee loxoom teg ko ci kawam, mu bëgg ko rek yem ci, waaye mu jox ko itte nag, Te xam ne place boobu itam place la boo xam ne nii itte rek moo ca yóbbu nit. Moom Sëñ Tuubaa mu daal di jóg nag laxasaayu, am itte itam bëgg caa yóbbaale ñëpp ci itte ju moo ko waxam gi siiw ja ngir nit ñi, nit ku ñuul yow te xam boppam te bëgg boppam te xam ne dara jomb ko ci àdduna, waaye dara jomb ko ci digganteem ak boroomam, waaye dara jomb ko ci digganteem sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ne walay sayo jibu suwaadul jismi safaatul fataawa sool fa bi, ndax bi mu jógee na jëm ci boroomam rek, ñëpp dañ ne lii c'est pas vrai, lii mënul nekk, ndax ñun nit ku ñuul jombaale na bépp cër bu rëy ci boppam, cërub Yàlla sax rawatina cërub àdduna rek, nit ku ñuul da koo jombale boppam, ndax jàpp na ku war a toppe rek la, waaye kenn waru koo topp. Jàpp na ne ku des ginnaaw la, waaye warut a jiitu. Sëñ Tuubaa nag bi mu dukkee, loolu la njëkk a def ci ñi nga xam ne nii ñooy doomi Afrique yi, loolu leen ci la leen njëkk a woo, xamal leen ne suñ Borom subhaanahu wa taala bi muy bind Aadama rek la bind, jël ci moom, génne ci moom Aadama, bind ci mbindeef yëpp. Innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Giir yi bëri nañ, askan yi bëri nañ, xeet yi bëri nañ, langue yi bëri nañ, waaye tekkiwul lu Yàlla kàttan na ci man lu ne, Yàlla da cee war a kàttan ne mën na lu ne rek. Waaye nag ak jublu ci it doomu aadama yi nga xam ne Yàlla da ko tànn ngir mu war a tabax àdduna, ñu am relation yu dëgër yoo xam ne ak ndax lu la gën a jege rek nga gën a am yëg-yëg ci moom, te ñu gën a jegante gën a mën a déggante. Moo tax Yàlla def ay giir ak i askan ak i xeet, waaye nag ñoom ñëpp ñoo bokk benn ndey ak benn baay, muy Aadama ak Awa. Inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Mu def ko ngir ñëpp, kenn ku nekk wut sa morom, xam sa morom, am sa morom. Buñ ko defee relation yu duggante, buñ ko defee intérêt yi duggante, bu ko defee àdduna mën a tabaxu. Li taxoon malaaka yi mënuñoo tabax àdduna mooy amuñu woon relation, yëgante wun, xamante wun. Malaaka yi kenn xamul sa morom, kenn xamul lu sa morom di wax, kenn yëgut sa morom. Ñoom Yàlla lañ xam, kenn ku ne Yàlla rek la xam, turam yi sàbbaal la xam, xamul moromam, ki mu dendal sax xamu ko. Doomu aadama nag, àdduna nag dafa laaj ay relation yu dëgër ak ay intérêt yu dëgër. Moo tax Yàlla indi nit ñi, wutal leen ay askan ngir ñu gën a jegente rek, gën a mën a jaxasoo. Bu ñëpp askan wu ne ak xeet wu nekk bu ñu jaxasoo par relation yi ci suñ biir daal di duggante. Gis nga ko ba ci àdduna bi, gis nga ko, Yàlla jàngaleem dafa leer ba àdduna bi nii. Gis nga, boo demee ba Union africaine, boo demee ci Europe, gis nga ko, boo demee Amérique ak ñenn ñu nekk ñi gën a jegante, danoo def, danoo takkatoo doon aw say. Bu ko defee àdduna sépp nag, buñ defee noonu, seen relation day daal di doon benn kii boo xam ne rek ñoom ñëpp dañ ciy daje, muy benn ëtt boo xam ne ñoom ñëpp dañ ciy daje. Te it gën naa leer ci ne tey àdduna ak média yi, gis nga ko, lu yendu si fii mu yendu tey ji mën naa daj ci àdduna bi yëpp, tey ñëpp gisandoo ko, déggandoo ko. Kon nga xam ne Yàlla relation boobu moom xam na ne loolu mooy tabax àdduna. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy nit ñuy wax nag, bu ñu ñëwee dañoo jël loolu ci jiit njëkk a yeewu gu njëkk a yeewu, ci lañ fexe ba not nit ku ñuul ba weddiloo ko boppam. Ndax tubaab yi bi ñu ñëwee ci réew mi, li ñu njëkk a def mooy fexe ba weddiloo ñu suñ bopp, weddiloo ñu suñuy aada ak suñuy ngëm-ngëm yëpp, ñu dindi ko ci ñun, jox ñu seeni xalaat ak seeni gis-gis, jël seenam njàngale it jox ñu ko. Ndax fi ne nii ba léegi nii ba fii ñu toll, université yi nekk ci biir réew mi, foo fi dem ba ci bitim réew, gëmloo nañ leen yéen seen dara baaxugul, seen dara baaxul. Li lay jàngal mooy ñoom seen xam-xamu bopp ak seen gis-gisi bopp ak seen ni ñu déggee jamono ak ni ñu ko gisee moom ci lan lay womat. Wan na leen te seen maam yi fi jiitu woon ñoom ti mënuñu woon dara. Fuñ mas a dajeeg nit ku ñuul itam, la leen nit ku ñuul def ñoom tubaab duñ ko nettali, waaye ñoom lañ ko def rek la ñuy nettali. Ba ci Lat Joor, boo demee ci Cheikh Omar, boo demee ci Maba Jaxu, échec bi nga xam ne nii bis bi ñu dajee ñu am ndam ci kawam rek, moom la ñuy nettali, mais liñ leen def ñoom dañ koy suul maasale ko. Moo tax histoire yu ñu duñu ko nëbb ngir bëgg ñu fàtte suñu bopp, ngir bëgg it ñu xeeb suñu bopp.
Sëriñ bi nag bi mu dikkee loolu la njëkk a dindi ci bopp nit ñi, ndax nit bu xamul boppam, gëmul boppam, du mën a dem fa, du mën a dem fenn. Il faut que moom ngëm-ngëmam moo ko yóbbu fa sori. Sëriñ Tuubaa nag loolu la njëkk a def, njëkk a woote war na ngir xam le ne moom ak ñëwam dana difficile ci nit képp koo xam ne africain la, nit ku ñuul. Ndax tubaab bi moom xam nañ ne, xam nañ ci seen xam-xami bopp ne itte moo yóbbu nit fa sori, ndax loolu xam-xam rek moo ko joxe, ndax seen itte moo leen yóbbu fu ñu àgg. Léegi nag itte jooju dañoo dikk ba Afrique, ñu tëj buntu itte ngir won leen rek li ñuy gis ak li ñuy dégg rek, loolu ci lañ bëgg a tënk nit ñi, te fekk na am na lu gën a kawe loolu. Sëñ bi nag bi mu dikkee moom Yàlla yee ko, mu bëgg a yee ñëpp. Tubaab bi nag teel a comprendre ne sëñ bi itteem yëpp du boppam, waaye itteem mooy nit ku ñuul yëkkati ko ba faaw te dootu suufee. Moo tax suñ wax ne wala si yooyu jibu sowaadul jismi safaatul fata wa suul fahmi. Nekk nit ku ñuul teewut a am expérience, teewut a am doon koo xam ne nii ku dégg jamono la, koo xam ne nii bu ñuy tabax jamono dañ ko ci boole, bu ñuy lim limaale ko ci. Loolu la nit, Sëñ Tuubaa nag loolu la jàngale ne nit ñun ñëpp loolu itte gi lañ war a am, xam ne der bu ñuul bi amul solo, waaye li am solo mooy itte ak farlu ak dogu ak bëgg àgg fa sori mooy yóbbu nit foofu. Daal di leen wax ne man nag ñëw naa ci géew bi samp sama nënd, waaye xam naa ci yéen ñi ma bokkal yéen a may njëkk a xeeb, waaye maa ngi leen di wax ne bu leen ma xeeb. Wala yasudduka madal asmaani li ka ana nii kaw ni mina sodaani. Nekk gi ma nekk nit ku ñuul bu mu tax ngeen xeeb ma ci gis-gis wala ci dégg-dégg, wala ngeen bañ a liir sama mbind ak samay gisin, ndax àdduna barab la boo xam ne ku ñëw rek da ngay bind bàyyi fi, doxal bàyyi fi, ku ñëw sa ginnaaw xam ne fii nga yemoon, kooko tàmbalee fa. Kon nag bu leen ma xeeb mukk ci doon gi ma doon nit ku ñuul, ba tax du ma waruma participer ci liy doxal àdduna ak monde bi. Daan ne itam maa ngi leen di dellu di leen wax itam ne wala yasudduka madal asmaani li ana nii kaw ni xaasiral bàyyi. Nekk gi ma nekk bañ a wër biti àdduna, dem ci réewi arab yi wala ci réewi français yi ngir gëstu fa xam-xam, ngir ak relation yi nga xam ne ñoom fi ñu toll ci àdduna ak fi àdduna toll ak ñoom, te nga xam ne ñun àgguñ fa, bu mu tax mukk gàtt gi ma gàtt gàttañ lu ba nañ dem foofa, àgg sama tànk demagu fa, bu mu tax ngeen xeeb sama gis-gis. Li ma bind, li ma leen di conseil rek mooy ngeen fexe ba lu ma bind yéen ngeen liir ko. Convaincre ma leen ngir téye leen ngir ngeen topp ma wala ngeen gëm samay wax wala ma convaincre leen ngir ngeen topp ma, déedéet. Damaa ñëw indi sama participation te àdduna li fi nekk lépp ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi nag liir leen, bu leen intéressé ngeen jëlal, bu leen intéressé ngeen bàyyi, waaye li may bañ rek ngeen dëddu ko ngir bañ koo liir, ngir ne Sëñ Tuubaa nit ku ñuul la wala demut jàng ci réew kii, lu laay bañ. Na ngeen xam ne itam ngëneel Yàlla nekkut ci nit ku weex ak ku ñuul, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Ki gën a ragal Yàlla rek mooy ki gën a kawe. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Daal di wax ne sax bëri waa na sax loo xam ne ab jaam, nit daanu ko wut ci àdduna wala mu wut ko ci digganteem ak boroomam ci cër wala lu mën di doon, Yàlla joxu ko ko, mu bàyyi ba ka mujj, ñu mujj ñëw mu jox leen ko. Mu ne ma loolu nag man Sëñ Tuubaa kenn laa ca ñooñu. Isru ba ma uri fata muaqara aman qablo asara aman wa asara. Maay ki nga xam ne nii li Yàlla yomb jafe loolu lépp man la ko yombalal, man la ko Yàlla yombalal, man Sëñ Tuubaa. Mu ne, ñu ne ko waaw, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne ummati kal matar, sama xeet wi comme taw, laa adri awaluhu am axiruhu, kenn xamut lu njëkk li mu gën wala lu mujj. Mu ne man Sëñ Tuubaa nag xam naa cax wi Yonent bi cax mën naa ko teg. Ñu ne ko cax wi noo koy tekkee? Mu ne ummati kal matar laa adri awwaluhu am axiruhu, sama xeet wi comme taw la, kenn xamul li mujj moo gën wala li njëkk. Ñu ne ko waaw, loolu noo koy tekkee? Mu ne at tallu xat wabdu amaamal waabili wal fadlu lil waabili laa tali. Mu ne kenn ku ne xam ne taw kay moom mësëy mu mësëy moom mooy cepp-ceppal yi njëkk ci taw. Moom waaw, balaa waamee am, il faut que ni mu mësëy am wicc wiccal. Mu ne nag waaye ngëneel mu ngi ci waame, waame muy mujj. Mu ne nag loolu moom laa leen ci. Kon nag ci la Sëñ Tuubaa jóg nag ngir ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñu ñuul, rawatina ñi nga xam ne dañoo dëkk Sénégal, ñëpp Sëñ Tuubaa woo leen ci gëm seen bopp, woo leen ci taxaw temm ngir yëkkati lislaam, waaye taxaw temm ngir yëkkati der bu ñuul. Waaw, tubaab bi nag comprendre loolu, xam ne Sëñ Tuubaa mi Képp ku jaxasoo moom da nga mel ne moom. Te ngëm-ngëm bi nekk ci moom, ku mu ko def ci yow, askan woowa dana yëkkati ko ba faaw te dootuñ soof. Ndax Sëñ Tuubaa def na ba dem na gëm-gëm bi ñu def ci ñoom, ragalatuñ dee, ragalatuñ dara, gisatuñ dara taarub àdduna wala ay matériel wala dara, waaye seen bopp lañ gën a gis ci lépp. Loolu nag lu tubaab bi engagé woon sëñ bi ngir fexe ba loolu moom Sëñ Tuubaa du ko def ci biir mi ne fekk na Sëñ Tuubaa am na ñu jot a formé laataa ñu ko yóbbu. Ñooñee Sëñ Tuubaa tënk leen ci ngëm-ngëm ak pas-pas ak itte ak dogu, bàyyi leen fi. Sëñ Matar mii nag ma la wax, bàyyi sëñ Mor Jigéen mii, bi ñu jooyee Sëñ Tuubaa comme ko fii ci ka am na Dakar gu nekk fii ci poste bi fi ñuy fayee courant, foofu la garab gi nekkoon. Mu sëñ bi dajale fi magi Mbàkke yëpp, laaj na: man de tubaab bi dafa ma convoqué di ma woolu, ma loon doon laaj yéen ñii samay bokk, na ngeen gisee ak njaboot gi, na ngeen gisee mbir moomu, laaj leen ci seen xalaat. Ñii ne ko nañ jàmmaarloog tubaab bi, ñii ne ko da ngay yeewi taalibe yi nga jot a dajale di leen tërbiya, nga yeewi leen, ndax tubaab bi xam naa lu neexu ko. Ñun ñii sax dañ cee amul lu nu dañ cee mënu dara, waaye it gënaluñu, ndax loolu li nga tàmbali nii ñun dañ koo xamut, te li nga fekkoon say baay nekk ci muy jàng ak jàngale, loolu lu baax la nga nekk ci, waaye li ngay woote moom xamoon nañ ne yàgg-yàgg du mën a continuer. Ñenn ñi ne nañ xeex, ñenn ñi Sëñ Tuubaa ne xeex moom du solution, ndax kënu ak yat mënuñoo xeex, fetal ak yat mënuñoo xeex. Waaw, ñii ne nañ dem maslaa ak tubaab bi, waxtaan ak moom. Ngeen Sëñ Tuubaa ne tubaab la pas-pasam ak lim nar loola du ci wàññi. Du boo demee, bu ngeen demee it, condition yi mu leen di tegal ñoom duñ ko mën a, duñ ko, da leen di gàllankoor, da leen di, ndax la mu bëgg rek la leen di wax mu jeex. Ba ñëpp waxee wax ba noppi daal, sëñ bi gis sëñ xool sëñ Matar mu toog, mu ne ko: Baye Matar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: yow de ñëpp dégg naa ñu wax ba noppi te yow waxoo dara. Mu ne ko, mu ne waaw. Mu ne ko: man de ñii li ñu wax ak man li ma xam dañoo bokkut. Mu ne ko: yow loo xam ci lii moom laa la laaj. Mu ne ko: sama borom de xamal na ne ma yow Mudu Mbàkke am nga 40 at yu teg tuuti, xamal na ne it faw tukki bii mënut a ñàkk ci yow, ndax sa tukki bii ngay tukki ci la askan nit ku nit der bu ñuul di xettali ko, ci la seen ak texe nekk, ci la seen ak yëkkati ku nekk. Tukki bi nag mënut a ñàkk ndax Yàlla dogal na ko, waaye da nga dem ci jàmm, da nga dellusiwaat ci jàmm, fekkaat ñu fi. Sëriñ bi, tukki bi dana neex, sëriñ bi dana om, boo dikkee ñëpp jariñu. Daan na ko man nag doon fekkaat boo wàññeekoo ba ñëw Sénégal ba wàcc waaxu Moussa Siri mi mooy sama génn àdduna, waaye da nga dem ci jàmm, da nga dellusiwaat jàmm, dara du la gàllankoor. Suñ borom loolu la ma xamal. Mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko tigi lu la noonu la demee. Kooko nag Sëñ Matar moomu nag moom Sëñ Tuubaa moom la tudde woon docteur waa Mbàkke. Moo jur Sëñ Mor ma jigéen, moo jur Sëñ Cerno Aysa ak Sëñ Ibra Awa Mbàkke kaddu Baloji ak Sëñ Mor Biga Mbàkke ak Sëñ Seexuna Mbàkke ak Sëñ Abdou Aysa ak Sëñ Bala Aysa. Ba mu wàccee ba Sëñ Tuubaa demee ci tukki ba ñëw wàcc ci waxu Moussa Siri, ba Sëñ Tuubaa wàccee laaj ko, ñu ne ko Sëñ Matar di génn àdduna. Mu ne loolu la ma waxoon de, daal di laaj ne ana njaboot gi kan moo fi nekk? Ñu ne ko Cerno Aysa. Mu ne ah, yéen de Sëñ Matar de yoroon naa ko bor, moo ko du fay, moo ko war a fay. Sëñ Cerno Aysa moomu nag moog sëñ moo jigéen mi ñoo bokkoon seen baay bi. Mu sëñ Matar it, sëñ moom jigéen it taqu woon ak moom ba ni ba ñoom ñaar mosu ñoo tàqalikoo. Ba Sëñ Tuubaa ñëwee itam, Sëñ Cerno jël Sëñ Moor boole ko ab taawam soxna Fat Cerno ak fas yóbbu leen ci borom Tuubaa, jox leen ko addiya.
Sëñ Mor Jigéen mii, Sëñ Tuubaa dañ ko jox Sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Tuubaa téye ko ab diir, téye ko fa ab diir, na ko demal ci Sëñ Ceerno, comme mag la nga taxawal ma ko te diglu ndigal, dinaa la woolu. Wax it ne comme moom waajuram Jolof la nekkoon, Sëñ Tuubaa ne bu mu delluwaat Jolof, na toog fii. Ci ndigal la borom Tuubaa la nekk. Mu doonoon nag borom itte ju fo ju kawe, doonoon borom pas-pas bu kawe ci Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, doonoon ab murid saadix boo xam ne nii bu wóolu woon Sëñ Tuubaa te daloo ko. Waaye mu doonoon koo xam ne nii digganteem ak boromam lo marale woon na digganteem ak boromam ba fu góor di àgg ci suñ borom rek àggoon na ko fa. Waaye nag mu jëloon ak taalibe mu boo ko ba kenn xamut ci moom lu bari. Waaye nag mboolem comme jamono teel ci gaay baax yi, xam nga bu wér ak taalibeem ci si diggante ak Sëñ Tuubaa, waaye xam nga ak matam sëkk bokk ca góor ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo sës rëkk ci suñ borom. Loolu ñu maasal jamono ñëpp seeral nañ ko. Bërëb bi itam Cheikh Mamadou Fadal moo ko jële, moo ko jële njax indi ko fii, sanc bërëb bii, na ko alquran na fi sax, taal fi taalub jàng bu mag ba léegi daara juuj. Loolu moo ko waral. Sëñ Fallu moo rëdd kër gi tànkam, sanc ko ba pare itam taal fi taalab jàng alquran. Ab taawam itam mboolem ñu ëpp ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal muy Sëñ Tuubaa moo leen jàngal, moo jàngal mboolem njaboot gu bëri ci doomi kilifa yi nekk ci Tuubaa gi, benn ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen jàngal, moo doon taal suñu moom jigéen ko mën a alquran. Loola jugu fi, jugu fi ba suñ joon tey jii. Daana wax ne borom baraag bi rek moo ma jaaxal, waaye ku dul borom baraag bi agsi wu ma fii ci Sëñ Mor daan ko wax. Te bu ko daa wax it day dem ba ci barabu Sëriñ Tuubaa mu wax ne kii laay seere sama diggante sama borom, kii rek mooy ki ma jaaxal, waaye ku dul kii egsi wu ma fii ci we. Waaye ak taalibe rek am solo. Yaakaar naa ñi taalibe yi bëri na ñoo xam ne sax ñi ngi ñoo xam ne fekk woon nañ jotaay boobu ci mujjantalu ak dundam bi muy dem di tàggu ji Sëriñ Tuubaa ngir dëkkaale jëg moom. Ajjuma ju mujj jooju ñim àndaloon ba ci sama baay suñ moo jigéen foofu ci barabu Sëriñ Tuubaa bi ci buntu bu ndaw bu foofu la daa toog wax ko ñu mbokk taalibe bi fi nekkoon ñu yëpp ñu dégg, mu ne kii rek mooy ki, waaye ku dul kii agsi wu ma fii ci daana ko wax. Loolu nag moo tax ku am ku mel noonu nag war koo sago, war koo tiitaroo, ndax feeñal waaju baax mooy feeñal sa bopp, bëgg ko it mooy bëgg sa bopp, waaye feeñal nitu Yàlla mooy feeñal suñ borom, bëgg ko it mooy bëgg Yàlla, topp ko it mooy topp Yàlla. Ndax ñoom danoo nëbb seen bopp wane Yàlla, wane googu ñu wane Yàlla nag buñ fi jógee suñ borom subhaanahu wa taala day jël seen mbir tasaare ko ci àdduna, ñu fés ba mel ne ab jant. Waaw, looloo tax nag bi ko sëriñ bi Sëñ Fallu indi fii, daf na ko sama borom moo ma sant ak sëriñ bi, nee na man ak yow ñu ànd liggéey bi jumaa ji ba liggéey bi mat. Jël ak kaala na ko takkal sa ndig, jël kaala takk na ko takkal mu takk. Mu ne ko su kon la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko danaa la moo la soxlaa danaa la woolu, loola feeñ na ci Sëñ Fallu moo ko woolu mu ñëw, mu ne ko ñibbisil Tuubaa ndax liggéey bii maa yow ñoo ko war a ànd bam na coleet. Loolu moo ko muy ak ñëwam Tuubaa, mu ànd ak Sëñ Fallu colo la ba fii. Moo tax nag kii nga xam ne moo ko fi nekkal di Sëñ Fallu Mbakke, ñaan suñ borom mu guddal aw fanam lool te may ko wér ba yéene jim am ci liggéey bi nga xam ne waajuram da ko fay bàyyi, Mu wuutu ko ci, mu àggale ko fu kawe njortam. Ndax àdduna noonu rek lay doxe. Suñ Borom dafay wax ci Alxuraan ne: "Maa nunsix min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa alam ta'lam anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir." Yàlla nee na bu ma leen xañee ku baax ba ngeen jàpp ne mënatu leen koo am, danaa indi ku ko gën wala ma indi ko mel ne moom. Kon bu fekkee ne moom Sëñ Mor dafay jóge bàyyi fi ak njaboot, njaboot googa ki ko fi indi woo Sëñ Fallu mi ko taxaloon indi ko fii fi Touba, mu tudde ko njaboot, njaboot googu di Sëñ Fallu demaat ba toog ab jotaayam wëlbatukaat wooteel ko bis bu mel nii. Mi ngi fàttali njaboot gi ne li leen indi fii, li fi indi Sëriñ Mor muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéey boobu nag lii mooy jaajëf ji, ndax ku yokkut da ngaa wàññi, te Yàlla mbiram baaxul wàññi ko, yokk rek la baaxoo. Waaw, moom nag ku nëbboon boppam la, waaye Yàlla ku nëbbu sa bopp wane ko mu wane la. Waaw, kon Sëñ Fallu itti ji mu am, njaboot gi, woo ci njaboot gi ci ñu taxawal bis bii, fàttaliku ci nit ku baax kooku, ndax wa man araahu waliyan waliyan ka annama ahyaahu, képp koo xam ne nii fàttali nga ko waaju baax, fàttali ko ak dundam ak jaar-jaaram, mel na nga ne ku nekk ak moom di dund ak moom wala nga koy dundal di ko liggéeyal. Waaw, loola nag moo tax mu woo njaboot gi ngir ñu fàttali ko, ndax fàttali ko waaju baax kat yokkutel saayir la ak baatin, ndax wooteel waaju baax bis ñaanal ko ci Yàlla, la muy def ci ab jaam mooy njéggalu Yàlla ak yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Ma des na ko amee ci bis bii, ndax kii ñu koy defal toll na noonu ca Yàlla, toll na noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toll na noonu ci Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Mor Madjiguène. Waaw, kon nag ñëw gi ñëw ci bis bi di ko taxaw, ñu ngi leen ci sant bu baax, te gis na ne waxtu na lépp loo xam ne sëñ bi mi ngi ko woote, buñ gëstoo rek gis leen ci seen itte ak seen pas-pas ak seen taxawaay bu rafet. Ñu ciy bég lool, di ci bég lool, ndax xam nga ne li na gën a màgg nit jóge fi nga ñaanal koy, nga dajale ay nit di ko ñaanal Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne si duwaaw yanfa'ul mayyitu fil qabr wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaanal ku fi jóge nit dana ci amee yoolu ëllëg, waaye dana ci amee itam ñaari bénéfice, ndax ñi ngay ñaanal bu ñaan gi noppee ba ñu jël ko ba envoyé leen ko, ci la ñuy boolem ñeen fa nekkandoo dañ leen ciy jox kenn ku ñu cëral la ci ne ko ñoo sama njabootama yónnee lii. Ñëpp na waaye kooku ñooñu def loolu, waaye Yàlla nañ fa yàgg, waaye di nu yàgg yónnee lii. Ñaan googu nag Yàlla da koy nangu, maanaam képp kuy ñaanal ku fi jóge da ngay gudd fan, te it da ngay am tawféex. Waaye yëmut ci loolu, waaye Yàlla it day jëlaat ñaan googu ful ko dencal la ko yow itam ci sa bàmmeel, boo ëllëgee boo demee fekk ko fa. Wa yanfa'ul hayya day jëriñ kii dund, wa yujibul ujur, waaye day jëriñ it ka nekk foofu. Waaw, kon nag taxawaay bi ngeen am ci bis bi, ñu ngi ñaan njariñ lu ci feeñ ci àdduna ak alaxira, ñu bokk ko yéen. Sëriñ bi it ñu ngi koy ñaanal baax, suñ Borom bàyyi ko fi mu yàgg taxawee bis bi, yàgg koo woote, yàgg uf njaboot gi ba fa mu bëgg a àggale liggéey waajuram bi mu àggale ko fa, fa mu bëgg a àgg ak njaboot gi it mu àgg yoon. Waaw, Yàlla na bis bi doon bis boo xam ne nii képp ku fi ñëw Yàlla na nga fi jëlee njéggalug Yàlla ak yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Bis bi it Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu kawee njortam, lu mu ci namm rek Yàlla na ci dajeek tawfeex suñu Borom ju kawe loolu. Lam ci yéene ak lim ci fasal njaboot gi ak bokk taalibe yi ñi fi teew ñëpp, lam leen ci fasal Yàlla na ko Yàlla ful ba mu kawe njort ba kenn du xam sax nu mu toll ci lu, ndax Yàlla noonu la baaxoo. Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci teewaay bi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Saliou, comme ni ngeen ko déggee rek, mu nekkoon Serigne Fallou docteur doon joyal ay kàddoom ci bés bi. Mu mel ni li mu wax lépp, macha Allah, mënuñu ko résumer, waaye li am solo daal mooy ñaanal na ñi nga xamante ne teew nañ fi, ñaanal na ñi nga xam ne ay woy dawlu lañ, Waaye itam fàttali nañu ne inda zikri saalihin tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku gaay Yàlla yërmande day wàcc, comme ni nga xamante ne noonu la ko baaxoo. Bu ko defee xam naa mbokki internet yi tey dinañ bég lool ci exclusivité bi ñu am tey. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom la àndal, di ñaan suñu borom nangu ñaan yi barke Cheikhul Khadim. Serigne Cheikh mi nga xamante ne jëwrinu kër gi la, nga xamante ne buñ nee kër gi rek daanaka lépp lu ne ci biir rek da ciy aju. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal fii, di la laaj ne ana bés bi depuis bi ngeen nekkee ci waajtaay ba fi ñu toll nii, naka ngeen ko dundee?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen siyaare bu baax a baax a baax ci bis bu mag bu tedd bi. Bis bi de, comme ni nga ko waxee rek, bañ commencé ba léegi ñu ngi ci wàccaay yi, waaye wàccaay yëpp nag wàccaay ndigal rek la, wàccaay woo xam ne day ànd ak ndigal rek. Kaay leen, commencé leen fii, def leen lii, te lii ngeen war a def, comme ni ko murid yëpp yi defee rek, tàmbale ci ndigal yem ci ndigal rek. Waaw, loolu daal moo jëm bis bi, bisum ndigal la, waaw.
Waaw, c'est Cheikh, bés bi bésu ndigal la, waaye gis nañ ne ndigal li da nga ci jiitu, ndax depuis maanaam liggéey bi laaj na bi ngeen tàmbalee ak léegi yàgg na, wala jàpp nga ne liñ fi def yëpp rek mën nañ koo programmer ci diggante démb ak tey?
Non, du li fi def lépp mënul nekk, ndax bis yombut, bis bi yombut, ndax mën naa ne depuis un mois ñu ngi koy waajal, ñu ngi dagee def suñuy réunion, fexe nu ñu fexe ba am xéewal, fexe nañu fexe ba lépp yomb. Mën naa ne depuis un mois ñu ngi ci, rawatina seen bi ñu génn moom, bis bi Yàlla sàkk rek am nañ réunion ba démb ci guddi rek am nañ réunion, lépp rek ndax bëgg bis bi jàkk, ndax ku woo ay nit moom da nga leen teeru, da nga leen teral, da nga leen teral. Bisu moom teraanga rek la, gannaaw jaamu Yàlla gi ak njàng bu xës nga alxuraan moom fexee teral doomu aadama rek la.
Waaw, dëgg la sëñ Cheikh, loo xamante ne nii dañ ko daan taxawee bëccëg bi ak guddi bi, tey Yàlla dogal ñu taxawee ko bëccëg gi rek, nga yaakaar loolu du andi benn gàllankoor ci liggéey bi, wala jàpp nga ne dina méngoo?
Non, du ënd benn gàllankoor, ndax ki nga xam ne ni Yàlla moo ko tax di def ak yonent bi ak dundal mbirum Sëñ Tuubaa ak feeñal yoonu Sëñ Tuubaa ak di ñaanal waaju baax koo xam ne ni kenn la woon ci ëhlu Mbàkke, kenn la woon ci askanu murit, doon kilifa gu mag, bokkoon ci kilifa yi ngànkoon yoon yi. Kooku moom ab bisam buñ ñëwoon ak bëccëg la, suba lañ koy commencé ba midi, lépp dana mën a jàppandi, ndax boobaa dañu tënk ci farata ak sunna rek. Waaw, boobaa dañu tënk ci farata ak sunna ba ak ndigal bañ koo génn, boobaa day yomb.
Loolu am na solo. Ñu gis ne sànq yéen a ngi woon ca laax yi, fi mu toll yéen a ngi waajal añ bi. Añ bi fi mu toll, fu mu toll, yow mi nga xamante ne jëwriñ nga ci kër gi?
Waaw, bu ñu nekkee suba ba léegi ñu ngi ci laax yi, ñu jàng alxuraan, ñu ngi jàng alxuraan, jàng xasida, nekk ci waañ wi laax yi, ndax ay nit ku leen woo bu ñëwee da nga leen jox ndékki. Bu laaxee weesoo ñu ngi ci waañ wi, nekk ci waañ wi ba fas yéene ko def lépp beneen ni mat. Wax dëgg Yàlla ndawal gi mat na, lépp mat na, ñu bëgg koo toppatoo ba yoon, ndax ñun ñi ci kër gi lañ bokk. Borom kër gi suñu waajur la, ay Mbàkke Mbàkke ñun ñëpp, waaye fii amul Mbàkke, amul Faal, amul ñun ñëpp ay taalibe lañ, dañoo bëgg nekk ay taalibe, moo tax ñun ñëpp ñu àndandoo ci, ndax ñun borom kër gi suñu waajur la. Waaw, kon bu ñu àndee ak taalibe yi, dañ leen wan ne fii kër taalibe rek la, fii kër taalibe la, fii ab murit bu mag, taalibe bu mag ba ñax Sëñ Mor ma jigéen moo ko sañcoon ci ndigal Sëñ Fallu. Sëñ Fallu jëloon ko andi ko fi, mu sampoon fi ak rab gu mag, daa fi jàngal alxuraan, mu loolu mooy lawtu na kër gi. Kon ku fi judd rek ak taalibe nga war a xam. Moo tax bi nga ñëwee xàmmee woo Mbàkke Mbàkke, xàmmee woo taalibe, ndax loolu lañ xam, ci lañ nàmpatal.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekkoon Serigne Cheikh mi nga xam ne jëwriñ la ci kër gi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, taxawaay bi am na solo, macha Allah. Maa ngi taxaw ak jëm ji ñuy wax Lamp, moom tam bokk ci ñi nga xamante ne teew nañ ci bés bi, bàyyee ko fii ba Touba Ndereb, wala boog mu jógee Dakar jaar Touba Ndereb doog a ñëw fii. Mu mel ni kon am lante na ak sëñ bi coloré ba tax mu teew ci bés bi tey. Sëñ Lamp, ana lu waraloon loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba nuyoo ñëpp, nuyoo lislaam, comme ni nga ko waxee rek, fi nga bàyyee fi laay jëlee. Yàlla dogal na tey moom Dakar laa jógee, waaye comme Ndereb laa juddoo, doomu Ndereb laa, Lulub laa juddoo, fa laa dëkk, waaye dama bëgg xam wax ne Lulub ak Ndereb benn rek. Waaw, sëñ bi nag day jant boo xam ne ni Yàlla da ko wàcce ci suñ gox, mu ñëw fekkan foofu naam doon na tàkk, waaye bi mu ñëwee wax dëgg si Yàlla gën naa leer, ndax Qur'an la fa wàccee, Yàlla xam na ko. Wax dëgg si Yàlla buñ xewlee day bàyyi yitteem yëpp, te kilifa la, bàyyi ay gan këram, ñu jaral ko mu jóge fii dem fekk ñu fa.
Rawat na mu jëmbat foofa daara di tàggat suñu doom, Yàlla xam na ko. Kon bu xewlee woote rek, ñun waruñoo lépp luñ jàpp dañ ko war a bàyyi ñëw wuyu si, Yàlla xam na ko. Kon wuyu si nañ ko, waaye wuyu si nañ alxuraan comme moom ni mu ñu tàggat ci alxuraan, waaye tamit tàggat ci suñuy doom. Ndax li ni woykat bi wax rek, ba nga jëlee sa doom dugal daara, mu ne baa siin miimara, mu ne baa ñu jégal yaayam, mu ne siin ñu déggal papaam, mu ne miimara ñu déggal sëriñ ba, ñu jéggal sëriñ ba koy jàngal ay bàkkaaram. Ki nga xam ne nag moo tax ñu jéggal say bàkkaar, ko amoo fayam. Kon sëñ bi amuñu fayam. Loolu rek moo nekkoon kii yow, Yàlla xam na ko.
Ok, jërëjëf sëñ Lamp, am na solo.
Macha Allah, ñu ngi leen sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla saa buñ xewlee ngeen bàyyi seen yëpp taxaw taxaw, maanaam ànd ak ñun ci jotaay bi, rawat na lislaam. Kon yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool, fépp fu ñuy dégg télé rek na leen fay dégg, macha Allah. Waaw, ndax yéen suñu tiitar ngeen, suñu sag ngeen, macha Allah.
Jërëjëf Baye Sall, mu nekk Lamp, mu nekkoon Lamp ci biir nga xamante ne ni gis nga ni mu ko waxee, macha Allah, digganteem ak sëriñ bi, ay itam wane ci li nga xam ne liggéey bu am solo la bu sëriñ bi liggéey foofee ca Touba Louloum. Ñu di leen jaajëfal bu baax, di am contentement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci mbooloo mi muy Serigne Fallou Niang di yëkkatikatu xasaayid, fa tabarakallahu, nga xam ne loolu mënul ñàkk ci bés bi, ndax bu ñu koy tënk dañ koy wax ne jàng alxuraan la ak xasida ak i salaatu ala nabi ak i aju ci noonu. Sëñ Fallou, bu ñu gisee sa teewaay ci bés bi, dana rafet ñu taatan say kaddu. Ana noo dundee bés bi tey?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yaaram, ñi ngi bég bu baax ci question bi. Fii nag ku xool ni ñu taxawee, di nga xam ne ni ñu taxawee rek lan war a taxawee, ndax nit ku nekk amoo lu dul fa nga jokk. Te ñun fii mooy sunu bunt ci Sëñ Tuubaa, kër gi muy kër Sëñ Maam Mor ma jigéen Mbàkke. Di nuyu xalifa bu baax, Sëñ Fàllu Mbàkke Baye Galas, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Waaw, ëtt bii ñu ñëw nag, ëtt bi ku ëtt bu am taarix la ci yoonu murit, di ëtt boo xam ne fan tegen seen tànk ca jamonoy sëñ bu mag ba, loolu ba tey soppikuut. Bu dul bis bi, boo fi ñëwee beneen bis da ngay gis daaray alxuraan ji ci ëtt bi, nga xam ne loolu du fi jóg mukk. Loolu nag mel wane na ne Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon jamono tey, seen toogaay duñ ko soppi mukk. Waaw, kon ñi ngi ñaanal bu baax xalifa bi si Baye Galas, Sëñ Fàllu Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal fanam. Taxawaay bi am na solo lool, jàmbaar la, ku bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg alxuraan, yàlla na Yàlla kàttanal ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jasaakumulaa sëñ Fallou. Xam naa yow moom après dinañ gisante waat comme yëkkatikatu xasaayid la te ñu ngi ci barab bi. Xam naa dañuy dem jàll ci ñeneen ñi des, dellu si waat ci moom, incha Allah. Taxaw ak suñu baay papa, fas yéene tamit Papa Niang, fas yéene taataan ay kàddoom moom itam ci li nga xamante ne nii mooy bés bi. Ana noo ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, yéen way taskatu xibaar yi di Ndereb TV, di sama cosaan, foofu laa juddoo. Di am kontaante ci ñëw gi ngeen ñëw ci kaw kër sëñ Mor ma jigéen, doomi Cerno Aysam Dia, sëñ Tuubaa ko seexal, mooy waajuru sëñ Fallou Mbacke mii nekk xalifa actuellement. Di ko sant moom it, di ko gërëm ci taxawaayam ci njaboot gi, taxawaayam ci kër gi, taxawaayam ci li ko bàyyam bàyyee, moom sëñ Fallou Mor ma jigéen mii. Di santit waa Ndereb, di santit waa Lulub. Su ma nee Ndereb rek, Lulub lépp ci biir la, du dëgg? Parce que Ndereb, xëy na yéen gone ngeen, mais man bi may gone, sama baay moo yoroon léppi Ndereb ci wàllu tëgg. Waaw, ci wàllu lu jëm ci wàllu ñaño tëgg, lu jëm ci tëgg rek, sama baay moo yoroon loolu. Muy wax Mbay Ñang. Waaw, mooy Mbay Ñang. Mbay Ñang moom moo ñu meññ, moo meññ man Papa Ñang, Amar Ñang, Modou Ñang, Sall Ñang, Abdou Ñang, Mbay Ñang, Mbay Fat Demba mooy papa yi kii taxaw ni Xaadim Ñang mii taxaw. Ñëpp ci côté boobu lañ nekk. Di leen sant bu baax a baax nag ci seen teewaay ci bisu sëñ Mor ma jigéen bii, ci ndigal sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag, dama am ak cant moom, cant goo xam ne mënuma koo wax ci nun ñu di taalibeem, parce que defu ñun ay taalibe, dañoo def ay doomu baay, ay doomu ndey.
Parce que yemul ak ñun ci mbiru sëriñ. Waaw, yemul ak ci affaire sëriñ, parce que su ngeen xoolee yéen ñi waat nekk actuellement nii, bu njëkk am na ñoo kenn ku am na sëriñ, mais xamuloon woon ne ndaan noonu demee ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu ñëw defar lulub, defar ndereb, defar njoogoon, saasaar, bayee boox partout. Parce que su may maan foofu laa yaroo ba am 18 ans laa ñëw Dakar pour jàng métier. Loolu moo ma tàggaleeg dem foofu. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax nag. Waaw, sëñ Fallou mu ngeen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Bisam bii yéen seen télé bii na nekk ay télé daal, nekk na nekk meilleur, na nekk meilleur télé. Waaw, ngeen góorgóorlu bu baax, parce que ñun xëy na xamante bi, mais ñun ñoo bokk lépp. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mu nekk magum taalibe moo xamante ne ni itam day jëf, nit ñi di teg seen bët, fa tabarakallahu. Dégg nga fi mu jaar. Donc kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di dollee sàkku ñaan rek, comme Yàlla dogal na yéen yéenay jiitu ci yoon wi. Kon bu ko defee, Baye Sall, la ñuy teg suñu baaram foofu, dem dellu si incha Allah. Suñu baay Cheikh Diong lañ taxawal nii, mu nekk màggum taalibe moo xam ne yàgg naa ànd ak sëriñ.
Ci maam Matar Ma Jigéen Mbàkke, Matar Ma Jigéen Mbàkke bokk ci Mor Anta Sali Mbàkke. Matar Ma Jigéen Mbàkke nag mi meññ sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke mii, bi Sëriñ Tuubaa yi dem ci liggéey bi la kon la ñëpp ne dañuy xeex ñi. Cheikh Ibra ne ko baal ma naan géej gi. Mu ne ko Baay Matar, loo xam ci sama yoon wi? Mu ne ko Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi ci 99 at. Ku dee ma dee, ku deewut ma dee, waaye boo deewut boo léegee kenn du aj te di nga dem te di nga ma fekkaat. Ba mu demee ba ñibbisi la ko ne Baay Matar, waxal loo bëgg ma defal la ko, ndax kër Ceerno bu xumbee mën a, kër Cheikh Ibra bu xumbee mën a. Mu ne ko naa am benn te mu gën fukk. Mu ne ko Baay Matar, mbooloo baax na. Mu ne ko jur boo ko mënta sàmm mu dugg ci toolab jàmbur. Mu ne ko ndaxam Baay Matar foofu la gëne de, benn bu gën junni. Mu ne ko yow mal xiyam parisolom ne sàng. Mu ne ko moo gën mbooloo moo xam ne dañ leen di womat ñuy të. Sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke nag ñaar ñoo ko mag ci doomi Matar Ma Jigéen, muy sëñ Ceerno Aysa ak Mor Jëbu Mbàkke, mu topp ca di ñetteel doom bi. Yàlla def nag nun ñii Yàlla boole nu ak mu sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke ci sunuy wayjur, ñoo ànd ak moom. Booba nun ñu di ay gone. Jëmm jii ma làngal taxaw, wayjuram sëñ Seex Gaynde Fatma mooy sëriñam. Ba mu demee ca moom di bëgg koo jébbal la ko ne maam Mor Ma Jigéen Mbàkke képp moo ma ca doy, dama koy may mu yoral ma ko, muy Seex Ñang mi. Yàlla def mu nekk ci kër gi ba wàcc fa alxuraan. Gàtt bi ñu andi ci kër gi sax moo koy indi at mu jot mu nekk, moom muy moo koy indi, moom mi taxaw ak lang ak man. Nu bokk fi nekk nag nun ñëpp. Yàlla def bi sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke toog jenn jamono, mu woonu ba ñun ñëpp lu ñëw, mu ne tuut tànk Binta Gueye yii, bis bu niroog sama sët yi ab toogaay, li sëñ Tuubaa bëgg ci këram gi dinaa ko am ci sama kër gii, alxuraani suba ak alxuraani ngoon. Waaye yaakaar naa daara ji ku ko xool xam ne lam bëggan am na. Te ku xool itam sëñ Fallou mii nga xam ne tey mooy xalifa ak Muudu Xayra, ñoom ñi ci topp, suñu bokkee toog nga xam ne lam bëggan am na. Yàlla nag boole nag suñuy kilifa ba gisatuñu leen, nu nekk fi nag di jiima góorgóorlu, di jiima rafetal ak taalibe. Ñoom ñii ñu jël lépp teg ci sama loxo, may jawriñu kër gi. Ñoom ñii di bàyyi galas, ñoom itam lépp loo xam ñu ngi koy def dañ may woo ne ma nañ ci ànd, nañ ci lifin. Loolu moo tax nderab ak lulub yooyu yëpp ma xam ko, ndax dama fay ànd ak moom, te lu mu fay def ànd ma ànd ko ak moom. Bis bii nag sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke daa wàcc liggéey ci bi ñu tëbaskee ba ca suba ga, ñu buñ fi mosaa daje ñëpp du ci mën a ñëw. Sëñ Tuubaa Mbàkke mi doon am taawam ne téema leen a jàppal 40 guddi ya. Ñu ne ko buñ ko ndax mooy gën a yaatu te ci ngeen di gën a am ak jot, ci ngeen koy gën a mën a matalee. Jàppal nu 40 guddi yi, muy bis bii nu nga xam ne tey fi la nu yendu, nu ñëpp daje fi. Ba sëñ Tuubaa Mbàkke nag mosunoo teg leen lu nu mënut, musta seetaan kenn itam, te yittee ñëpp da ko daan yittewoo. Jëleen nag Baye Galas mi taf ko ci boppam. Sëñ Mbàkke Mor Ma Jigéen nekk fii di rakkam. Bi mu wàccee liggéey, sëñ Mor Ma Jigéen Mbàkke nekk fi Daal di jël la sëñ Touba jëloon tegaat ko ci sunu kaw, nu di ay taalibeem di ko liggéeyal ba Yàlla def gisatunu ko. Tey Baye Galas mii toog, Baye Galas mii itam wax dëgg Yàlla nëbbunu leen, xañu leen, ndax keroog ba mu toogee li mu njëkk a wax mooy kër gi damaa bëgg amul doom, amul rakk, amul jarbaat, damaa bëgg lépp di benn, ñëpp di ànd. Loolee nag su ngeen xoolee tey jii bis bi xam ne la mu waxoon ci la nekk, xatalul kenn, iñaanewul kenn, sotul kenn. Bu sañoon saa yu xëyee saalam bii fi la ñëpp di yendu, fi la ñuy añ, fi la ñuy reer, te soo ñëwee ci fi nga leen fekk, sooy demit fi nga leen di bàyyi. Kon loolu nu doon ko barkeeloo ci bis bi. Tey ñaan nag ci Ndereb TV bii yàlla na gën a siiw, yàlla na gën a yokku. Yéen ñi cee liggéey, Yàlla bu ngeen amam dog, Yàlla bu ñu leen dog. Te sama rakk ji nga xam ne dafa taxaw sama wet, Yàlla na ko Yàlla ak sëñ Touba gën a jàppale. Boo ci amee ay kàddu nga sànni ko ci Cheikh.
Man kay sant rek, amul ma ci war a wax lu sant Yàlla ak sant yonent bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ Mor ma jigéen rek, ndax ñoo ma jàppale ba ma yéeg fi ma mën a yéeg, ndax gone bu mënee yéeg rek dañ koo jàppale. Te it ñoo ngi koy sant bu baax daal, nañ sant Baye Galas rek, Yàlla yàggal ko fi moom ba mu am li mu bëgg rek ci kàttanu Yàlla. Ak yéen ñi taxaw ak rajo bi, waa rajo bii fi bi ñëw, Yàlla nañu Yàlla yëkkati boole ci rajo yi gën a kawe barke sëñ Tuubaa ci barke Xaadimu Mustafaa. Jërë ngeen jëf, baal leen wax bu baax waay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, ñu bokk ko. Allahumma amiin. Sëñ Saliou, comme ni nga xam ne noonu lañ ko taatane ci magi taalibe yi, mu nekk ay soño yu am solo solo solo. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom taxawu leen, ngeen dolli fee yàgg, gën di tete njaboot gi, barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, maa ngi taxaw ak soxna Thiama Tall mi nga xamante ne nii moom tamit kenn la ci liggéey bi, nga xamante ne nii wax nañ ne diirub lu mat 30 at, fa tabarakallahu, yëf yi luy ñëw day jaar ci loxoom, muy liggéey bu am solo. Soxna Thiama, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la wax nga yóbbaale suñu kàddu. Ana tey liggéey bés bi nii tey noo leen ko dundee, teewaay bi?
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba baax a baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall. Di kontaan baax ci taxawaay tey bii nag, ndax lii dara dàqu ko, ndax at yu bari ñu koy ànd ak sëñ Galas, ñu nekk ay tuut tànk ba tey sunuy sët nekk fi, ñu di ko ànd ak ñoom, muy gën di yokku rek, di gën di yokku. Kon liggéey bi tubaarkàlla macha Allah, ñuy ñaanal sunu maam Mor ma jigéen mi nga xam ne moo nu tax a taxaw fii, Yàlla yokk ay leeram bu baax, ak sunu baay yu tedd yi fi njëkk a jaar, ñu di leen ñaanal Yàlla gërëm seen liggéey te yokk seeni leer. Ña jiitu woon ak ñi ci topp ba ñi ci toppaat ba nëgë ne liggéey bi dara na mu tegee woon rek noonu la tegee, dara yàqu fi. Ñi fi jiitu woon ba nëgë ne ñooñu leen fi jiital, ñuy sëriñ soo xam ne nag sëriñ su baax, ñu neex a àndal, ñu am kóllëre, ñoo xam ne ni du nu xam fakk, du nu min bañ. Ban nu jàppee ba nëgë ni bàyyiwul ban day tu tànk. Baye Galas mi moo ma dalal alxuraan ci kër maam Mourou Maram Mbàkke, may xale bu ndaw, mosuma dóor, te lu ma xam ci arafu alxuraan rek moo ma ko xamal. Ñu di booba maa ngi am ay 7 at daanaka, xanaa moo ma dalal baax ba mu may ma njëkke wàcce loo ma soxna ci kër gi. Kon loolu yàgg na, neex na. Kon ñu koy ñaanal yal na yàgg, yal na toog ba raamaan te mu ànd koog rakkam yeeg doomam yi. Sama xol dafa sedd guyu tey, barke Sëriñ Fall, li ma war a wax sax mënuma koo wax. Jërëjëf, yal na ngeen fi yàgg yéen, sant nañ leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Thiama, bëggoon naa beneen question, ndax tamitam bu fekkente ne bés bi dafa daan nekk bés bi bëccëg ak guddi, léegi tey ñu jël ko def ko ci bëccëg bi nii rek, ndax loolu du leen sooxe ci wàllu liggéey bi yéen ñi ci nekk?
Tubaarkàlla macha Allah, ba léegi guddi gi ndeysaan fii ñu taxaw rek fi lan daan taxaw di ko def. Booba mën njaay ko daan jàng. Tey damaa seen sëñ Mor de ba mu yëkkati rek sama yaram daw, ndax ñoom ñoo daan jàng guddi gi, ñun ñii ñoo daan togg añi di togg reer yi. Tubaarkàlla macha Allah, ba léegi rek nam daan doxee la ma la waxoon léegi rek noonu la doxee ba léegi rek, dara sooxewut, dara sooxewut, lépp macha Allah. Yal nañ fi yàgg te wér te yàgg fi.